Asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy topp ci MPROD, de nuyu baax a baax, waaye am contentement ak mbégte jën ak yéen chaque jour comme niñ koy defee. Actuel la dañuy topp. Tey nag ñu ngi fii kër Ndaanaan, waaye kër nga xamante ne nii day dem ci politique bi mu neex, mu dem ci làmb ji mu neex, fu mu dugg daal daa mel ni foofu yoon la. Ñu nuyu ko bu baax moom Wouly, bàyyi ko mu nuyu internet yi, ñu waxtaan ak moom fii ci MPROD. Wouly, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum, maa lay fay Ndeye Mbacke, di la sant, di la gërëm, di gërëm Madou Diouf, sama doom baay, c'est surtout Buur Sina, ku baax. Waaw, nu yàgg quoi, maa ngi moom aussi vraiment muy nit ku baax a baax a baax a baax, di vraiment di ko encourager aussi ci MPROD, parce que vraiment nit ku ne da ngay am ambition. Vraiment yal na ko Yàlla may ay millions millions abonnés ak ay millions de vues, parce que site bi vraiment mosuma ci dégg lu ñàkk fayda, mbala ma gis ko ci, mbala ma gis ci loo xam ne, parce que kilifa yëpp a koy seetaan. Vraiment moo tax Madou maa ngi lay encouragé bu baax a baax, di nuyu internet yi yëpp yi ne ci YouTube bi, di sant Yàlla sunu borom bu baax, alhamdulilah, waaw.
Ginnaaw ba ma ko nuyoo moom Wouly Wouly waat, ñi gën koo xam ci làmb, waaye des fois ñu gis ko ci reporter yi, des fois ñu gis ko ci campagne yi. Campagne yi nga jógee jaaxal na ma de, ci lan nga nekk yow?
Ñëpp man moom, man damaa foog ne sax damaa rep, man lépp laa bëgg a def. Mbër laa, reporter laa, nekk nag naa TFM, am fa émission, dugg ci politique bi ne damay def maire. Man moom maa bari liggéey.
Da yaabu jëlle.
Ah.
Ni nga waxee.
Maa man daa dama ngarale fépp laa ne.
Ñu commencé ci li nga xam ne mooy politique bi, ñu gis campagne yi passé, Wouly mën nañ ne fës na ci lool lool lool. Campagne nag, campagne yu Dakar, da nga ne ba sa dëkk di fa campagne.
Waaw, campagne nag vraiment ren Diourbel la campagne ci sama xarit Pape Modou Fall, directeur l'emploi, coordonnateur coalition citoyen Sam Sunu Réew ak président parti Dëggu Moo Wóor. Ren ñoo àndoon campagne, parce que wax dëggu si Yàlla, Benno Bokk Yaakaar bu la nekk, maanaam tam Benno Bokk Yaakaar lay jàppale. Ren ñu ànd, macha Allah, Diourbel mooy nit ku baax, Yàlla may ñu fa ndam lu rëy a rëy rëy, ñu gagné la commune de Diourbel, waaw.
Gis nañ ko mu jubilé, kontaan. Ñu mën a xaar ki nga xamante nii li ñu naan rek borom bitigu mbagg boo gis xoloo magasin nga ciy fekk. Est-ce que mën nañ xaar ëllëg ki nga xamante mooy Wouly samp na nu fee ci Diourbel?
Réfane laa dëkk. Réfane aussi man nekkoon fa ak sama maire Djibril Thiaw. Ren ci élection locale yi man samp naa sama ndën pour nekk maire. Madou, nit da ngay ambitieux. Comme yow ni nga ambitieux ba am sa yëfu bopp. Nit da ngay rëy bët. Bërëm lam du lam rek ay liggéey, non. Parce que Ahmed Aïdara man dama koy félicité. Journaliste bu gëm boppam la. Bi muy wax damay nekk maire Guédiawaye, ñu bëri ko yëpp comédien. Même Ndoye Bane aussi dama koy encouragé. Même Khadim Sam dafa gañe nu nangu ko. Moo gañe nu foxoñu ko, c'est pas bon. Oui, moo taxoon ren ma dugg ci langue politique bi pour gagner Réfane, te bu ma demoon Réfane damay gagner, man xam naa loolu. Parce que ndaw yi yëpp ànd nañoo ak man boobu, ñëpp am yaakaar na Wouly bu ko joxee Réfane am connaissance, mën na liggéey suñu rek. Ma fas yéene woon a demee gëm sa bopp. Heureusement waa gëm sa bopp ki ñu investir na mooy di demal, maa ko ëpp ñu nit kenn koo siw. Mu ne ma nan ànd, ma ne ko déedéet, du ma ànd ak yow, man moom maay jiitu way laa. Ma toog, bu ma toogee le maire woo ma, Djibril Thiaw, nit ku baax, ñu ko am ambition ci Réfane, ne ma dama bëgg ñu liggéey Réfane, ma am problème. Ñu ànd gagné fa score boo xam ne amul ci région bi Diourbel, 58 tout ça am ñun du doon ko am Réfane, score bu mag a mag a mag a mag, macha Allah. Waaw, parce que man Réfane aussi bëgg nañu ma, bëgg koo xam ne bëgg maire maak Djibi Thiaw suñu àndee Réfane, vraiment lu ñu fa bëgg ci électorat, waaw, dañu yomb, macha Allah, waaw.
Lu ngeen bëgg di ngeen ko am. Kon dañuy naan nit ñi buñ la wóoloo ba fal la rek, am na loo xam te war nga ko mën a def pour jàppale jeunes yi. Ci lan ngeen nekk?
Ñu ngi liggéey parce que am na yoon bi jóge Kaba dem Réfane, 100 at a ngi ñu bëggoon ko, Djibi Thiaw def na fa tali. Loolu aussi am na solo. Réfane yëpp am na courant. Gis nga nit Madoune, Macky Sall keroog dafa wax lu am solo.
Nee na ministre yeeg directeur yi nga xam ne dañuy soo rek karawaat rek, amuñu benn njëriñ. Ñooñu moom, man dama la si appel Macky Sall, nan leen dàq. Waaw. Ku nu fal ministre Madun, doo wuy appel.
Waaw, bari na ci de.
Sa kër gàjje ko dafay nekk, kenn du ma dugg. Mais loolu ban ministre la? Ban ministre la loolu? Madun, Pape Modou Fall, barke Seydina Mohamed, directeur yi nekk ci nguur gi benn mënu ci moom. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, këram amul sax interdit, saa ko jot ko. Ku ouvert, barke Sëñ Ba Mbakke, Macky Sall comme ñooñu la soxla, ñi nga xam ne dañuy jige askan bi. Mais ñu fol la ministre, kenn du la gis. Ñu fol la directeur, gis nga directeur gënoo nit ñi. Ñun gis nga population bi, ñoom ñoo lay fël, da ngaa war a jege sa population. Moo tax Macky Sall, man dama ko lancé appel de gouvernement bii di ñëw, ministre yi sol costume yëpp nan leen dàq. Nanu jël ñi sol chemise ak Lacoste.
Na métti di.
Yére olof. Képp kuy costume na dana laa dàq. Ministre wat costume bu président costume, yow nga costume, loolu day ëpp. Nañu bàyyi Macky Sall muy costume, ñoom ñuy sol ci chemise yi ak Lacoste yi ak deux pièces yi. Loolu laa xam ci ministre.
Dañuy may nga sol chemise yi, ngeen ñëw sol ànd ak ñoom, duñ leen xàmmee kan moo ci ministre bi, kan moo ci employé bi, kan moo ci mbër bi.
Loolu mooy dëgg. Ministre war ngaa bokk ak askan bi, kenn du la xàmmee, parce que ministre gënoo yow dangaa gën nit ñi. Mais barke sëñ Ba Mbacké, am na ministre yu bëree bëri nii nguuru Macky Sall bi, remaniement bii ñii fi ne nii, buñ dee 20 ministres, cinq ci am njëriñ, cinq. Ministre des sports ci la bokk. Nit ku baax la Matar Ba, nit ku baax, nit ku am ité. Matar Ba raamaale sa costume.
Blanc bi rek la.
Blanc bi rek lay may jàmm la bëgg a xiwal. Mais ministre bu sol lu xonq bëgg nga dëkk bi takk di, bu sol lu ñuul bëgg nga dun gi seer di, loolu day ministre waaye.
Lan ngeen di xaar ci ministre yi? Lan ngeen ban yóbbante ngeen leen di wax?
Ñuy sol lu weex.
Dañuy sol Matar Ba di.
Waaw, dëkk bi 2023 bi ak 2024 dafa war a am jàmm neex na ministre yëpp di sol lu weex. Ku fi solati lu ñuul wala lu rouge, Macky dina war a wàccee immédiatement. Non mais dima may dëgg.
Couleur rek, rouge rek.
Rouge, beige, marron, seen couleur bi baax na. Man APR la sa photo yi waaw.
Gisoo salle bi sax.
Ma APR, man APR laa de, parce que tubaab ak APR la nëbbu ma ko. APR bu mag la.
Comme nee na APR na te dëkk bi fu mu nekk dafa yëngu.
Gars yi Pastef nag bu ma mere, xam nga samay dafa ami xarit. Pastef dafa ami xarit. Maire Keur Massar Sud bii, Bilal Diatta, mooy sunu maire, mu ngi Pastef, mais sama xarit la. Man ñëpp ma bëgg. Dama ko defar benn vidéo mu envoyé ko Ousmane Sonko bi laay mu ne ma Ousmane Sonko nee na yow yaa koy rëy, yaa koy daane. Loolu dafa am solo. Man contre ma kenn, mais nag am naa droit aussi far fu ma neex, waaw.
Mën ngaa far fu la neex, mais ci dëkk bi nga dëkk, da ngay dégg coow li am ci dëkk bi yëpp, opposant, pouvoir. Fu mu nekk nii nag, li ñëpp di coow mbamb gi mooy troisième mandat. Yéen ñi nekk, damay wax ci far bi nga nekk ba pare, est-ce que yéen bëgg ngeen seen ki nga xam ne moom ngi jiite mu dem def troisième mandat?
Troisième mandat, xam nga comme nit ñay wax, président waxagul. Mun ñi ma wax gars yi damaa gis ñu wax ñu dàq leen kat, te comme maa ngi après bëgg ma ñu dàq ma, du ma waxagul. Waaye nag dama ñu may damay ragal a wax ñu dàq wala Ñu mis AP la man.
Waxal rek.
Mais nag aussi di lancer appel président na ci wax.
Jot na.
Jot na si, parce que war na gindi askan bi. Damay dem troisième mandat wala du ma dem, wala mu ne leen dinaa dem conseil constitutionnel, lu ñu wax loolu laa d'accord. Foog banaa ne Macky Sall li koy nit Macky Sall, gars yi dañ ko bëgg de, mais li tax ñu bëri mere ko, ñaar ci la bokk. Dun gi seer na ak it waru troisième mandat bi waxu ci, ak waru ñaari tur yi boobu, ñaari tur yi. Macky dafa di communiquer bu baax, surtout ñuy wax boobu ñaari tur yi dafa woon na gën pas ay Californie di laaj nga wax non, ngay dem Télé bu mag, RTS wala beneen télé. Conférence de presse wax ak sa président. Da ngay bari wax, il faut ngay bari wax, mais doo noppi lu bari. Lu xew Macky, lu xew daa war di gën. Troisième mandat bi balaa 31 na ci wax nag.
31 la.
Bii décembre man moom bu ci waxut man le 2 janvier man naa ci wax te dinaa ci wax lu lëy lu baax waaw. Xam waaw, mais daf ci war a wax parce que loolu mooy tax ñëpp xam day def wala deful wala conseil constitutionnel lay yóbbu ay dossier am, maanaam dafa war a gindi askan bi parce que opposants yi aussi ci loolu la ñuy profité. Ah, daa bëgg def troisième mandat, daa bëgg a def quatrième mandat, maanaam moom dafa gën ne damay def wala defuma wala damay dem conseil constitutionnel, lu ñu ma wax loolu laay def.
Tubaab bi dafa ne qui ne dit rien consentit. Est-ce que bëggul def troisième mandat moo tax mu ne teg ba jour jot mu génn def li muy def?
Troisième mandat daay wala ay na man damaa
xam. Waxuma ko, dama laa laaj. Ma ngay laaj, damay laaj.
Est-ce que bëgg naa dama man xam nga ba ma fi dugal ba ñu tax du ma ci wax ci ma nguur dafa neex, du ma ci wax chaque semaine.
Wuli nee na nguur dafa neex du ci wax, mais foog nga wax ci parce que fu mu nekk nii dund gi seer na chaîne boo xamante ne nii Sénégal mën naa ne ñëpp ñu ngi ci seen neer yi, ñëpp dañoo mer te bu ñu waxee rek dañ koy jël teg ko ci ndoddu nguur gi. Yow ci sa kàddul, ndax ci dëkk bi nga dëkk xam nga li dund ni askan bi di dund.
Dund gi nag ma dund damay laaj mu ndey Makke seeraay bi Sénégal rek la war a tout monde bi yëpp la parce que Sénégal moom wax dëggu si Yàlla dund gi seer na torop torop torop, même boobu ki APR aussi da nga wax di wax dëgg. Dund gi seer na, ndox seer na, même essence dafa yokku. Barke Seydina Mohamed, dund gi moom président Macky Sall ba non xam nga ne vraiment am na ministre yoo xam ne amuñu njëriñ du ko dindi wàññi dund gi. Ministre yi di yaat ma Macky Sall bi sa ministre yi may jox ay milliards yu bay liggéeyunu ministre bi yoon daaw dax ñu bay nag def lu met 20 ay xale ndax mag ñi ñëpp ay dem noppalu, xale yi ñëw. Dund gi moom 2023 non balaa 2022 bi balaa moo jeex da ko war a wàññi. Ku ko wax ak ku ko waxul miti na. Lu yaas bi dafa seer. Barke Mouhamed, man 150 000 lay fay, dafa seer. Barke Alaaji Fallu Makki, Makki na wàññi lu yaas bi, na wàññi dund gi. Nguur gi di ñëw moom li leen Sénégal gépp di xaare mooy bu nu ñëwee ñëw Assemblée nationale bi aussi ñu wax dund gi nu ko wàññee. Dund gi moom miti na trop trop trop. Macky sax day jàmbaar, mais élection yi li mu ci am waru ko na am.
Lu tax?
Merci. Dafa def ci élection yoo xam ne dëkk bi dafa miti trop. Barke Mohamed, même boo àndee ak moom nga xam ne dund gi dafa seer, ndox mi dafa seer, essence bi seer na, luyaas bi seer na, maanaam Sénégal léegi lépp a seer, lépp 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 a seer. Kooku nag boo dee président lépp seer nga dem ci élection am c'est 40 %, ah moo war a xam ne bu lépp yomboon.
Dina am lu ëpp loolu.
Dina am lépp loolu. Kon na dimbali Sénégalais yi ñun, muy Macky Sall muy opposant ku fi ñëw itam na fexe dund gi. Sénégal problème dund la ñu am. Tali yi baax na mais madun boo lekkul nooy jaay ci ay yoon. Dun mooy lépp na wàññi dun gi dafa seer, dafa seer, dafa seer. Barke moom ku ànd ak moom même boo ko waxul naa fekk nga dun gi dafa seer trop. Bari daay man damay dépense dafa seer. Macky Sall ñun ñëpp ñu ngi laaj appel gouvernement bi di ñëw moom lii seen priorité mooy nañuy wuyu téléphone yi, fexe dun gi yomb, lépp yombaat, Sénégal aussi jàmm am fi waaw.
Wuli ndax buñ nee foog ñu wax ko ci parce que moom dafa dugg ci keppaaru politique di politique, parce que buñ nee dund gi seer na, buñ lekkee ba suur naan maa am na ñoo xamante ne nii bu asamaan si xiinee seen coono ñëw na. Ñi am naqar kenn du am fóota dëkk inondation bi.
Sama ginnaaw fii ñëpp toxu nañu ndax ndox mi baraay ndox mi nangu na kër yëpp, ñëpp a toxu Madoune depuis un mois ñëpp a daw toxu. Boobu dëkk boobu vraiment vraiment dëkk bi dafa mitti. Macky Sall Ñu ngi koy ñaan lañu mën nag, parce que mooy président. Lépp lu mu mën a def, lépp lu mu mën a def pour wàññi dund gi Sénégal, billaay wala na ko def, parce que Sénégal yi sonn nañu trop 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 trop, billaay wala taala, waaw.
Son excellence, yaa ngi dégg sa maire bi nee na nit ñi sonn nañ, nga dimbali leen. Ñu ñëw ci li nga xamante ne ni moom la ko ñëpp xamee, muy làmb, bëre, liiru ba ma balaa ma ñëw ci diggante mag liiru sax, Wouly, ci la nga nekk ci wàllum làmb?
Làmb ji maa ngi ci ren aussi. Boo gisee, parce que benn combat laa amoon ci Adama Diouf le 10 octobre la gëj a bëri Dakar, parce que ren bëri moom ba damay, parce que élection yi taxoon. Mais comme élection yi yëpp jeex na, 2023 amul élection, ah, damay ñëwaat nag takkaat sam ngëm bu dëgër, dugaat ci làmb ji nag.
Waaye Wouly, yow Wouly, lan nga? Yow promoteur nga, mbër nga, reporter nga wala maire nga, lan nga, lan?
Loolu aussi il faut ñu wax ci, parce que man sama domaine dafa bari. Damay teg làmb, damay bëre, damay politique, bëgg naa nekk maire, bëgg a nekk journaliste. Vraiment c'est trop.
Polyvalent.
Polyvalent baax na.
C'est trop.
C'est trop.
C'est trop.
C'est trop kon vraiment il faut ñu wàññi benn.
Mooy wàññi. Ban moo ci gën a metti?
Yëpp a métti. Non, lamb moom vraiment pour instant aussi ren dinaa bëre, mais dinaa teg lamb. Waaw.
Nga def ñaar yëpp.
Dinaa, mais du ma dinaa teg lamb Diourbel, Thiès ak Dakar rek, lu laa bëgg wax, waaw.
Comme lekk nga sama lañ ji, xaama ñëw ci rek. Tëgg làmb yi, da nga koo def ngir jàppale jeunes yi war a bëri ci làmb, wala nga koo def ngir yokk sa gafaga?
Non, man nag Réfane parce que laay tëgg lamb, dama ko def pour développement Réfane ak it xale yi Réfane di bëre. Mais ren bëgg naa sargal, comme dama def demoon élection ànd ak Pape Modou Fam gagné, bëgg naa ko sargal dëkkam, sargal waa Thiès, sargal Djib Thiaw Dakar. Waaw, loolu laa bëgg.
Ñetti événement.
Waaw, loolu moom macha Allah, loolu bëgg naa ko, waaw.
Làmb ji ci wàllum lutteur, mbër, kan moo nekk sa kanam wala kan lañ la waaju jox fu mu ne nii?
C'est que man, comme li ma waxoon, promoteur yi, comme Yàlla daf ma boole Jamaïcain muy sama njiglaay lool nag, bëgg waaw mu jig ma trop. Waaw, yeneen promoteurs yi yëpp, ku ma ci mës a tegal ma daanu, barke Mouhamed, du caaxaan.
Jamaïcain daal mooy tëggal nga daan.
Billaahi wallaahi taala, du caaxaan de, barke Alaaji Fallu.
Jamaïcain da lay xoromal wala?
Ñëpp ma teg, parce que kenn mosuma cee teg ma daan. Man loolu dafa ma jaaxal la jaaxal. Ma seen rawaan day ndox sama bopp di safara, xaw ma seen rawaan, mais Gaston moo ma doon teg bu njëkk may daan. Ñu ngi wax Wouly dafa bëri défaite. Loolu aussi il faut ma leeral, ñu bañ a Wouly day daan di daanu. Ma du kenn mënu ma. Problème mu promoteur laa am, njiglaay ci promoteur yi. Temps yi Gaston Mbengue di nekk, ku ma jox damay daan. Bi Gaston, xam nga Gaston demoon na 5 ans, 5 ans yooyu gars yi xaw nañu maar yi, barke Sëñ Saliou Mbacké. Dem naa boo Yàlla, te loolu dafa garaaw. Dem naa boo ak Yàlla ci lam, te loolu promoteur yi koy teg.
Ne ko lan?
Comme xale yu ndaw yi moom parce que damay seetlu ñi may bëreel, barke Yàlla maa leen mën. Man mbër laa, mais yenn saa yi ma dégg commentaire yi: wuy du mbër, wuy comédien. Barke Mouhamed, mbër kenn mënu ma, mais damay bëreek nit ma xam ne kii maa ko mën fuuf, ñëw mu daan ma.
Lan mooy waral loolu?
Promoteur yi ma jigut, du caaxaan de, promoteur yi ñoo ma jigul. Loolu nag day am jiglaay. Ñoom ñëpp samay xarit nag lañu. Kañ ji damay lim, tegal na ma Marle ak Feu dañu ma daan. Assane Ndiaye, Diène Kayre ma jox ak armée, dañu ma ak Alaaji Mbay sax, Alaaji Mbay ma dem may daan.
Alaaji Mbay mel
Am naa promoteur nag.
Pikine bi.
Ba fecckat, barki si bu ma dee bu fecckat di ma daan, Amadou xam na am na promoteur, yaa quelque chose sur le promoteur.
Fecckat la. Waaye fecckat la.
Bu mag. Assane Ndiaye ñetti combat, Alaaji Mbay, Diène Kayre ak armée.
Ñu ñett defet.
Waaw, mais nag wax dëggu si Yàlla, moom Assane Ndiaye soo ko ñoom di ma jox combat yu baax a baax lañ ma doon jox. Wax dëgg yooyu su ma daanoon damay dem. Même pas Abdou Fall teg na ma.
Fu mu la tëggaloon?
Tafa Mbër mu daanante man daal.
Yow téye nga di.
Xool ak kanaat Sidi Dia sax teg na ma Thiès. Ñu daan ma.
Set.
Des na de. Aziz Ndiaye Kaolack la ma jox. Aziz kooku moom moo Aziz dana ma tanal koo bëgg a bëreel. Barke sëñ Bamba Mbakke, ma tan ku ma neex demu daan ma.
Mu daan la.
Loolu barke Alaaji Fallu.
Wuli, est-ce que loolu ci yow? Wuli.
Lim bee bari woon.
Dadoor bi.
Mais loolu la bi ma amee. Jamaïcain moo boo yàlla booy ma Jamaïcain Ndar. Premier combat mu jox ma nag, dama daanu. Mais ba ma daanu nag, ma wax ak yàlla ci la yàlla jubale samay rawaan ak Jamaïcain nag. Ba combat yi ma jox yëpp yëpp Big Pato la ma jox. Dama ko daan.
Policier ba.
Waaw, mu jox ma Liiru Jaan moom. Li ma ko def Gambi sax raw daan.
Noo ko def?
Door ko ba Liiru Jaan kenn Liiru Jaan loolu door ko ba mu naan mootuma bëre, barke Alaaji Fallu Mbakke. Ma ne nañu maree ko, xam nga loolu dafa neex. Di door liiru muy daw, barke maag liiru bi nekkee ci géew bi tut mu jooy te damaa maa soxor.
Da nga ko jekke woon xanaa nennu ko.
Billaahi, di ko dóor muy daw. Bi non di na milliard maag liiru jaan. Moom aussi vraiment nit ku baax la, ma koy wax ne ko géej naa dóor quoi, il faut mu ñëwaat ma reeti ko rek barke.
Combat bi fan la mujj yaag liiru, fan ngeen mujj?
Non, maa ko daan.
Non non. Tëggalaat nañ leen yéen ñaar ngeen war a bëriwaat.
Waaw, boobu moo gën moo tegoon. Comme Jamaïcain tegu ko, moo gën moo ko tegoon, dama tiit du ma jigati te lii jaa moom bu ma daanee ci àddina. Boo lii jaa bu ma daanee.
Ma doo doy.
Mais lii jaan moom bu ma daanee moom doo too wax fa fooy waxee. Lii jaan mu la daan ci àddina fa fooy waxee. Mais nag Jamaïcain joxaat ma Calzo. Moo tax Jamaïcain bi laay dig na ma. Ñu dem ba kaa bi des 3 jours, Calzo feebar. Ne moo tur bëre.
Daa feebar.
Loolu ah loolu xam nga daa daw sax.
Daw mee na mi.
Mais Jamaïcain mu ngi may wax ak combat.
Ban combat la lay wax?
Booy boobu doon pompe à gaz guy gi.
Bu Siteu.
Bu Siteu waaw.
Yow kooku bëri na coow de, bu Siteu bu. Bu coow la de.
Bu jam moo ma ko wax, ma ne ko am problème. Bu doon beneen promoteur nag du ma ko jël.
Ah, da ngaa wóor ne jam daal comme la wóor nga daan ko. Yow xam nga bu Siteu.
Bu Siteu sama rakk la. Xam nga la ma tax may ko sawar koo bëre ak moom, am na fit. Man bëgg maa bëre ku ragal. Moom gaynde la fo nii sama dégg mu naan na ma jox.
Ay Gris 2. Waaw. Gris 2 la bëgg.
Bu ma dinaa ko dóor ba bu dëggatee bilaay sa sama loxo lay dee. Man dama soxor te booy yooyu am fit noonu, dama oh ma dama soxor barke si mba booy yu ndaw yooyu am fit, ku ma ci tee bilaay dinaa la gaañ.
Da nga koy gaañ.
Bu Siteu moom bëgg naa bëre ak moom parce que sax maa ko raw ci lam nag wax dëgg. Mais aussi damaa gis mu bëre ak Roland parce que moo ko may loxo foofu. Parce que Roland Ndiago bi ko bu sëj ñaari combat la am, mu may ko loxo Laurent.
Benn combat la.
Benn combat la am, merci.
Mooy plateau la bëre.
Moom mu am 10 combats, 11 combats bëre ak moom. Man aussi ma ne ko man tam naa ko mayaat loxo. Même Papa Boy Djiné bilaay nañ ma ko jox.
Bëgg nga Papa Boy Djiné.
Daan na ma.
Revanche.
Papa ma waruma daan.
Waaw, xool sama caméra bi, revanche.
Daan na ma di. Promoteur yi ñëwaat na kii moo ko seetoon Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye la woon.
Billaahi Papa Boy Djiné.
Léegi ñu tax Papa Boy Djiné fu ne nga jël ko revanche.
Non, bëgg naa ko.
Daa mer fu mu ne nii de.
Mais Ndeye Gueye mooy sama xarit nag.
Waaw, Ndeye Gueye.
C'est que papa buy bëree Ndeye Gueye dama ko yërëm.
Da nga koy yërëm.
Wallaay ndeysaan.
Man chaque jour damay woo wuli papa loo ko xam papa na ko mbër yi di dimbali papa. Man nag affaire am aussi jaaxal na ma. Affaire am jaaxal na ma trop. Xaw ma cat moo ko topp, xaw ma ba lan la, mais day ñëw ci lam Mamadou day am doole aussi, am na jom, day andi doole.
Léegi lépp làmb kañ.
Day andi mystique lamb na mun na fecc, am na fit aussi. Mais barke sëñ Bamba xeebu ma ko, mais ñi ko daan ñëpp moo la mën presque. Ay bee bis mi ñi ko daan ak ñooñu ñëpp waruñu ko woon a daan.
Est-ce que amul lu ci ñuul?
Cat nag am mën na koo def, cat mën na la yàqale noonu. Man su ma doon mooma dinaa xoolaat sama bopp parce que day xele c'est ku am coow, ku am tur. Maa ngi dégg sax mu naan reporter yi bu ñu reporter yi.
Bu ñuy wax day géey.
Non, loolu moom papa foog gaa yi wax ko.
Non, da koo góoxaloon.
Parce que xam nga la moo tax loolu mooy bës bi sax.
Papa, loolu daa war a neex, loolu mooy buzz bi. Ñu ngi doo jëkkër Ndeye Gueye ji, jëkkër Ndeye, loolu.
Waaw, Chéri Ndeye Gueye.
Ndeye Gueye loolu la bëgg di loolu dafa
Papa dina bëggatul loolu.
Da nga man suñu comment damay tooñ ne ko naa la wuli ba wuli wala Ndeye Gueye yooyu mooy tax gars yi di ko tëggal. Na bay gars yi di wax parce que nag bés bu daanee nag ah jëkkër Ndeye Gueye ji daan na, seen Ndeye Gueye daan na, parce que ki la Yàlla booleel, il faut nu koy tudd moom.
Ñaar ñu siiw lañ quoi.
Ñaanu siiw lañu, il faut nu koy tudd. Mais ndey moom billaay dama koy yërëm bu Papa Boy.
Jàmbaar la.
Non, digge aussi Madoune, ndey ñëpp a ko war a féliciter, jàppale ko, parce que bi muy seey ak papa bu ko neexoon seey ak ku ne nag boobu barke Mohamed, bu ko neexoon seey ak ku ko neex nag, mu jël benn xale bu ndaw pour jàppale ko. Papa it nag na sant Yàlla, sant Ndeye Gueye, parce que bu dul woon Ndeye Gueye ma mën a am kenn du ko xam. Ndeye Gueye jàppale na ko bu baax. Ndeye aussi loo tax ma gën koo naw, parce que jigéen ñi léegi sëyatuñu, sëy suba tàggoo ginnaaw suba, c'est pas bon. Man daal li ma koy ñaan papa, bu xelam sax nekk ci waxi ñaareel.
Ah.
Déet, ñaareel bu ci sax xelam nekk. Loolu moom bu ci duggee rek ma affronté waat ko, parce que sëñ sax ñaareel moom bu mu ci dugg.
Loolu da nga koo bëgg a wax faral Ndeye Gueye la wala pour jàppale papa la?
Non, Ndeye laay faral. Ndeye sama waay la di.
Waaw, nit ku baax la.
Nit ku baax la, bi laay walaay, nit ku baax la. Xool bi de man bu Papa Boy Djiné saay bëree moom lay yërëm. Keroog bi muy bëree ci suur bi la ma woo, barke sëñ Saalum Mbacké, ci suur bi ay 2 heures. Wala yaa ngi ñaan papa yooyu dafa am solo.
Ban message nga koy lancé moom Ndeye Gueye nekk ci liggéey bi, ci aar bi, waaye am jëkkër joo xam te ne mu ngi ci làmb waaye dund tolof tolof teewul mu jàpp ba mu dëgër?
Jàmbaar la, parce que aussi ndey nag, ndey aussi dafa bari coow. Ndey ba mu xamee ba tey ci coow ak xam ndey bayre moom bayre bu garaaw la Ndeye Gueye.
Bayal bukki la.
Bay moora bukki bayre gaay. Ndeye Gueye bayre fu mu gën day bay bayre, maanaam loolu bayre la, coow la, baax na. Papa loolu da koo sax dimbali, parce que nag papa nag fii mu toll ñu ngi koy fekk kas yoo xam ne Ndeye Gueye tam mu koy am. Oui, Ndeye Gueye moo tax yal na ko Yàlla di dimbali. Papa ndeysaan ma doon papa bu doon daan oh ba tey benn ay millions yu bari. Bilaay wallaay.
Am na ñu naan sax li mu nekk jëkkëru Ndeye Gueye day jouer ci carrière, parce que ku am combat ak moom la da ngay naan jëkkëru Ndeye Gueye laay bëreel. Loolu day tax combat bi di ëpp enjeu, en plus borom day gën a yenu combat bi.
Waaw, man mii loolu la waxoon jëkk man papa bi ma koy jël xaw ma ko. Ku wax ma ne jëkkër Ndeye Gueye lay bëreel ba boobu xaw ma papa boo jëlee boobu benn combat ñaari combat boobu daan na sax ñaari victoire. Man bi ñu ma ko joxee xaw ma ko, man leen jëkkër Ndeye Gueye rek laa ci xamoon. Waaw, loolu aussi day suyee ci ay combat, oui.
Ñu ñëw luy joué ci say combat sa diggante ak Lirou Diane, nga ne fu mu ne nii da ngaa namu ko dóor.
Liiru bu ma ko joxaatee madun guddi yi dama koy faat. Xam nga la moo tax? Serigne Cissé mi mu may siis.
Dalay siis fa.
Moo ma naqari ci sëñ Cissé. Dama siis war ma siis foofu. Sëñ Cissé bu sëñ Babacar nekk nit ku baax, nekk nit kuy def social. Dem gis naa mu defal Xaadim Njaay teraanga bu am solo. Loolu Madou, loolu dafa am solo. Man mi tabaski xar mu mag a mag la ma jox sëñ Cissé, mais nag dama koy sant parce que ba ma fi amee problème mu wet sëñ bu ne dem naa fa, ñi naa ma lii ba ma ñëwee la ma ne lii la te maa koy faj, fajal na ma ko ba lépp sotti.
Sëñ Cissé ko faj.
Waaw, sama benn mag def na Italie 15 ans amul kayit. Bi ma ko booleeg moom 3 mois la am kayit, macha Allah, ñu ñibbisi na actuellement nii.
Ci loxoy Serigne Cissé.
Sëñ Cissé la jaar. Wax dëgg si la, mosuma koo booleeg nit am ci gàcce. Parce que nag mun nay wax nag ci YouTube bi, xam nga aussi moom dafa saf xorom. Mun nay wax di neexal di kii gars yi, mais dafa mën a ñaan. Jàng ba ne xar nag, mais YouTube bi léegi bari na sëñ yu mënut. Mais sëñ Cissé moom, barke Alaaji Fallu Mbakke, dafa mën a ñaan. Man de wax dëggu si la, mosuma koo boole ak nit am ci gàcce.
Moom Serigne Cissé.
Waaw, seet bu la listi xaale sarax yi mu la gëneloo, boo ko gënee feebar bu nekkoon ci yow moom, macha Allah, moom nit ku baax la quoi, di ko félicité.
Parce que na Europe trop vraiment mënu ñëw, moom moo ma ci dimbali. Yal na ko Yàlla jàppale moom sëñ Cissé bu baax a baax a baax waa.
Amiin. Serigne Cissé nag foog mu xaw cee taxaw, ndax boo nee Xaadim Ndiaye mu ne maa moom Serigne Cissé, nga ne Liiru mu ne maa moom, nga ne Wulli coow li tam day bëgg a bari kam moom Serigne Cissé fu mu ne nii.
Lu baax liiru, nit du siis, nit du siis, nit du siis. Fii la siis di siis ci Balla Gaye, di siis ci Balla Gaye ba ñu bokk ak Balla Gaye. Kon nag sëñ Cissé, barke Sëriñ Bamba, ci laa koy rëyee.
Ah.
Waaw. Gambie xam nga ne waxoon bare moom ma rey ko.
Waaw.
Dakar dama koy faat nag mu dee wet barke sëñ Bamba. Sëñ Cissé kay, sëñ Cissé ko, sëñ Cissé moom dina nangu ñu bokk ko mbaa ma rey ko. Parce que sëñ Cissé ñëpp la day jàppale, Xaadim Njaay, Wulli, ñëpp.
Mbër yëpp.
Mbër yëpp lay jàppale ci li ko Yàlla may. Loolu dafa am solo. Nit li ngay liggéey da nga ci war jàppale ay doomu aadama. Kaolack, Saalum, seen dëkk social yi yam fay def, amul benn sëriñ bu ko fa def. Lu mu am joxewaat ko. Loolu moo tax nag ma doon kaay de, lu mu ñaan Yàlla nangu ko nag. Sëñ Cissé, lu mu ñaan Yàlla nangu ko, parce que li muy xol bi daa leen nañ. Nit ku baax mooy sëñ Cissé. Billaay walaay taala.
Bu ñu waxee sëriñ, dañuy ñibbis ci wax mbër bi. Liiru, comme da ngay xëcc ak moom Balla Gaye ba nga bàyyee ko Balla Gaye, moom jël na moom Balla Gaye, moom mooy monument Guédiawaye. Ñu ne combat am na, combat bu rëy, waaye revanche la boo xamante ne amoon na fi, nga xamante ne mooy diggante Mbour ak Réfane, Tapha Tine ak Bombardier. Balaa ma laa laaj sax, yow diggante boobu fan nga far? Loo gisee affiche boobu?
Tapha Tine ko mën fuuf, Tapha Tine laa far.
Da ngaa ñibbi.
Ñibbi naa Réfane léegi. Na ma ñëpp maay monument Réfane, comme ni ñu doon Tapha Tine léegi maay awkaam. Dama bëgg Madun mbëri di ko jël, muy Balla Gaye, muy Modou Lo mii, Ama Baldé, Lac de Guiers, Bombardier, ñoom ñëpp il faut nu jël ko parce que roi bi lañ soxla. Couronne bi. Te Modou Lo moom dina ren dina bëre. Bu bërewul moom nu fekk ko parcelle jël roi bi. Parce que nag Moo nekk roi 4 ans bi da woo.
nangu couronne bi.
Te roi bi ñun dañ ko soxla actuellement. Tapha Tine Madun, mbir yi seen état yi ma gis ak seen biir yi, barke Sëriñ Bamba.
Kan moo ma wax jooju?
Ku mu ci doon nga dee.
Kan moo ma wax jooju? Kan moo fi indi état?
Ñoom ñii Balla Gaye, Gris Bordeaux, Ama Baldé ci la bokk. Ñoom ñëpp ku mu ci doon nga faatu. De seen morom barke Sëñ Bamba moo leen mën. Biir yi ma gis léegi man, gars yi léegi xam nga lu gars yi yàqu nañu di seen biir yi.
Du njaru soow mi ak njaru soow yi.
Ku ci baywul sa oto bu set guy, climatisé ko bu set guy, soow yi nga koy naan.
Ak gooy ak gooy.
Nawet bi ñu ñooy tàllal gowe ngay tëj clim, barke Serigne Bamba moo tax am doole. Da ngay yéeg a yéeg diin saal mais biir bi sax su ma nii, barke Serigne Bamba. Tapha Tine lekk laa gis léegi ba bër bu athlète. Mbër yéegi athlète atu di mbër yi léegi non mais sa seen biir yi mel ni maga ak moo fa daan non barke Sëñ Bamba fo yi. Tapha Tine moom léegi dama wax alhamdulilah, roi bi moom sañ ñàkk a bëre tax jëloo ko, parce que ñii ma fi gis waxuma la daan sax da ngeen di rëy.
Rey.
Seen biir yi waaye yow nu ma la daan Tapha Tine. Tapha Tine képp ngay gis léegi ku athlète.
Wallaay.
Séant am athlète am doole.
Ñi gooy bi yàq na leen.
Goowe gi yàq na gaa yi seen jàpp Sëñ Bamba xamoo gowe sax cuuraayu gowe day réyal biir, barke Alaaji Fall mooy gaa yi gowe gi yàq leen mbir amatut.
Bàyyi ma.
Mais mbir yi léegi seen biir yaa ngi toll nii bu jekk sa non mais nu wax dëgg waaye ne mais ma dul yow sa oto clim ba set guy.
Moo tax ku ci bëri 5 minutes dee.
Da koy met ku ci songoo benn gaa yi tuwaañu lay oto.
Layam layam.
Sénégal léegi neex na yow lam ji léegi daay Tapha Tine kay yal na ko Yàlla dimbali. Combat bii Yàlla may ko ndam lu rëy ci Bombardier, ñu affronté nag gars yi roi des arènes bi directement, parce que ñii ma gis nii bilaay moo leen mën.
Mais moo Bombardier revanche la, te seen combat yi passé gis nañu xeex moo ko tas, mais kenn maanaam Tapha Tine yéegul ci kaw Bombardier, te Bombardier nee na fu mu ne nii ku ko amal bool di nga ko fay.
Dina yéeg ci kawam bi yoon. Bombardier sama xarit nag, mais moom itam mu ngi jëm mag nag. Bombardier ba muy bëre ba yow waxal rek, yow ban année nga?
96.
Barke sëñ Baba, 96 ba mu ngi bëre.
Ba léegi.
Ba léegi, ba mbëjee ba ngay bëre ki judoogut. Nga bëgg a daan Tapha Tine ci doole. Mënul ne Tapha Tine xel ndey Tapha. Barke sëñ Baba, dama koy fekk saal ni muy entraîné, ni mu toll, amul benn mbër madum bu ko toll dafa non. Tapha Tine day met mbër domino bi taxaw ba pare ñime na mën a xeex. Balla Gaye 2 na def attention ci commande bii mu am ak Boy Niang.
Dugg nga ci nag.
Ah.
Lu tax?
Non, saa caaxaan. Sama Sambe la dëkk te Boy Niang ci Tapha Tine laa xam ne non non entraîne na.
Yaa nga dëkk Bawol de, Sambe.
Suur boobu gars yi seen biir yi ko joon Tapha Tine ko mu rëy la, mais Boy Niang mu mën a bëre Tapha Tine 30 minutes.
Gérer ko nag.
Seere combat bi négocier ko gën ci. Non, Balla Gaye sama xarit ta trop na bay clip bi de. Barke Sëñ Bamba Aziz waxal.
Buri daa neexi ceeb.
Buuri sa ceeb yi neex na waaye bayil soow mi ba premier janvier. Bala Buri sa ceeb neex na waaye bayil soow.
Nga bàyyi la.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke, soow baaxul. Buri gowe gi moom wàññil. Parfois nekk rek baax na, parfois nekk.
De chambre.
Parce que bala lii mooy combat, xam nga la ma tax Boy Niang ak Bala mooy ba ma du mooy combat. Est-ce que xam nga ñaar combat yi gën a dangereux ñett? Ama Baldé, Modou Lo.
Choc la.
Parce que Ama Baldé dafa topp Modou Lo ay at di ko dëkk.
10 ans kañ.
10 ans. Modou Lo nekk roi des arènes, premier combat mu jël ko. Bu ko Ama daanee, Modou Lo mooy yàqu na. Ama it bu ko Modou Lo daanee mooy yàqu na parce que moo ko doon laaj. Boy Niang aussi dafa topp Balla Gaye ay at. Balla Gaye jox Sa Thiès mu daan ko. Du wax xaaral xaaral. Balla Gaye berek Bombardier ba ma daan ko, Boy Niang gën a am confiance. Balla Gaye bu ko Boy Niang daanee xasam la. Xanaa ne Balla Gaye bu yara yara tere bu ko Boy Niang daanee, même mu amee seen dootul neex, même bu daanee amee seen.
Doom enjeu.
Neexul. Boy Niang aussi bu ko Balla Gaye daanee, ah, dootu am lu mu wax kat. Adnaam yàqu na.
Mooy échec am kon ci VIP amatu fa place.
Mënul la échec ci Tapha Tine, échec ci Lac de Guiers, échec ci Balla Gaye. Kon Boy Niang bu ko Balla Gaye daanee mooy moom itam mooy day ñëw ci ñun ak ñoom liiru jaan ñooñu. Sa Thiès Reug Reug aussi noonu demee. Sa Thiès bu ko Reug Reug daanee, parce que Sa Thiès Reug Reug da ko topp moom itam de, topp na ko ay at mu ne ko bëre ma yow mu jël guy gi. Reug Reug aussi bu ko Sa Thiès daanee, ñëpp dañ naan nag Reug Reug xanaa Sénégal yoo xam nga Sénégal. Bu ko Sa Thiès daanee ñu ne mooy daa mën doon dara.
Waa ak gooy moom it gooy yaa ngi koy topp.
Gowe gi moom it tag na barke Sëriñ Bamba biiram beng rëy moom it lee mu am ci biir yi barke Sëriñ Bamba Reug Reug.
Lan moo tax?
Gowe gi.
Mais lu ñu demee yàlla dem yoon.
Lune de miel bu ñaar xarim Njaay am na lu ma ko waxoon.
Mais xoolal.
Lune de miel bi daa yàgg.
Lu ko wax?
Reug Reug tiital naa ko trop nag. Parce que jéeg ba mu tax xees na. Tom mën naa gowe barke Sëriñ Bamba ton na ko Sénégal mu nga Dubaay. Clim yooyu day set guy boo ci fanaanee doo bëgg a entraîné.
Dëgg la de.
Non, c'est Reug Reug. Reug Reug maa ngi koy waat ñetti yoon. Reug Reug tiit dama ko tiit, dama xaw a tiit quoi. Man bu nekkoon Sénégal nekk ci dune yi ak saal yi ñu kukk.
Waaw, moom ba mu ci nekk daa ñuul.
Waaw, mais léegi mu nga leer nañ.
Ba pire day oos.
Gowe gi jàpp ko. Gowe Europe day saf-saf. Gowe Dubaay la xam nga Dubaay daq cuuraay ci àddina. Clim yi set guy.
Tey bi ñëw.
Fan la internet yi?
Xale bu xees.
Xale waaye Gambien États-Unis xam Gambien fan la nekk. Xam naa seeram bi. Rek rek attention de. Moom it du fi laaj sàccee bu ñu jokko ko mu dem ci jéegab tët fa. Na ñëw fii ci dune yi ci saal yi liggéey. Xaadim Njaay moom it am na soxla.
Mooy li nga jàppoon ba mel nii rek.
Waaw, Xaadim Njaay na wax ak moom mu ñëw parce que moom taxaw na ne na di liiru jaan Reug Reug bu daanee malek xaj. Liiru nag jënd na xaj mu ngi ko denk sëñ Siise. Xaj baa ngi lekk lu baax rek, xaw ma nag Xaadim dina ko lekk, xaw ma du ko lekk. Su ma nekk
Loolu wóor na.
Waaw, loolu wóorul.
Daba xam ah mën na koo lekk, mën na ko bañ, waaye Reug Reug non, il faut gis nga mbër li nga jàpp bu mel nii. Est-ce que am na Madoune sa caaxaan mbër yi ma gis léegi ci arène bi, Tapha Tine moom moo ci gën a ñeme entraînement ak Lac de Guiers.
Le puncheur.
Mais Lac de Guiers aussi dama koy wax ne ko sama xarita nag, il faut que bëreem di gaaw di neex, parce que mënoo nekk ci mbër daanoogul te mënoo am combat, y'a problème. Mënoo nekk ci làmb ji daanoogoo te mënoo ba bëre. Xam nga lan la ma tax bëreem ni muy bëree la amateur sawarul. Léewtoo bi yéen ñuy film da ngeen di reporter, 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 reporter ba waaru. Xam nga li ne doon na ko soxna la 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 combat la dëgg amul la la la. Ñu ngi lewtoo cokaas, ñu ngi lewtoo.
Ay ci butoo ci am.
Mais kenn mënu ko nag, sama xarita nag, sama ko xeer, mais bu doon ñëw di jël risque bëre, barke Sëñ Bamba mën na nekk roi des arènes, parce que kenn ëpp ko doole ci athlète yi fi ne. Bu jaan jeexee.
Sérieux na de.
Sérieux, kenn gënu koo sérieux ci làmb ji. Dama la ne Tapha Tine mii, Lac de Guiers mii, amul ku leen gën a sérieux. Même Ama Baldé seen entraînement, Ama Baldé day entraîné. Ñoom ñooñu moom ak Boy Niang, waaye yeneen gaay kilim yi jàpp leen ak gowe gii. Barki Sëriñ Bamba Mbakke, bu nu foogee ne lam gowe saaf la wala gowe cuuraay, lu ñu def seen bopp. Koo ci doomu sug Maodo Ba arène nationale bi, arène bi, barke Sëriñ Bamba, VIP képp la yab léegi, parce que
VIP.
Macky Sall li ko fay tabax pour VIP yi nga xam ne noo bëgg gowe ak kilim rek, moom den di weer. Suuf saa bari, poids lourd bu ci songo dee wet. Barke Sëriñ Bamba Mbakke, baax na.
Pour ne nii nag VIP yëpp, Père Medoune, am nañ combat grand contre petit. Lac de Guiers 2 amagul combat. Kan ban xale nga gis la war a tendre la main, jox ko loxo mu bëre ak moom?
Non, Lac de Guiers, mais xale yi jeexu dam.
Franc ñu ko bëggoon jox, mu bañ Franc. Franc am na Forza.
Am na droit bañ Franc, bu ko neexee bañ Franc. Lac de Guiers kenn daanu ko di.
Mais am na ko daan, Eumeu Sène moo ko daan premier défaite am, mais grand contre petit la ñu wax, xale mag.
Mais Modou Lo fi des tamit de.
Nañ ko jox Modou Lo moom, mais moom Modou non.
Bëri nañ.
Moom Modou Lo doon niin ñaari yoon nag ñoom itam. Waaw, ñaari niil. Tapha Tine, est-ce que non Tapha Tine ko mën de, xool.
Doon na Tapha Tine de.
Lac de Guiers moom itam di foog mu xaar. Ah, Sa Thiès na góorgóorlu de. Sa Thiès bu ko rek daa nee.
Lac de Guiers la jëm.
Kama ko tee.
Nee na gaalam gi de géej la ko gaare.
Mën na faa yàgg, mën naa depit.
Sa Thiès nee na du dëpp. Nee na semmin la yor, da koy gor.
Sa Thiès aussi, il est très dangereux. Ndey xanaa am ne Sa Thiès ci man la ko gars yi xamee. Bi mu bëreeg man 2009.
Combat ba.
Dama dóore dóore dóor, barke Serigne Bamba ma soxor. Ci put fii ma doon dóor fii, barke Alaaji Fallu ma doon, xam nga man damaa ñime fii, barke am naa semaine lekkuma ceeb. May leen kii.
Mu ne rey na la.
Tout mu réew man leen kii foog mu nekk champion. Ñu naan noo wuli boy bi ko daan, mu jël saa ngaay laal ko mu daanu.
Saa ngaay, waaw.
Booy ngaay.
Ndeysaan.
Mu jël nee ko rek ñu naan nee ko rek mu daanu ko, ma ne ah acca, champion la Sa Thiès.
Mu jël Zarko, ñu ne fa la yem, mu daan ko.
Jekki kii Tyson 2, ay mbër képp la daan aussi. Champion la de, champion waada la, mën naa daan Reug Reug jël bu rëy. Barke Alaaji Fallu Mbakke, bu kenn teg ci Reug Reug 100%, déedéet. Billaay walaay ta loolu waaw, loolu moom xam naa ko ci moom.
Kàddu yu rek wuli la, waxtaan bi neex na. Fu mu ne nii nag dem nañ saison bi de A à Z ba saison bi tëj na. Fu mu ne nii ban leçon nga ciy jëlee wala ban jàngat nga ciy jëlee?
Saison bi VIP aussi, keroog maa ngi dëkk Gris Bordeaux di kaas dagg yi ñu dagg. Madoune, CNG dafa andi ay règlement, mu ne boo dépassé lii lay dagg. Nañu wax dëgg aussi, Gris Bordeaux ak Balla Gaye ci li ñu def ci Géew bi ëpp na waxtu. Ëpp na waxtu. Même Balla Gaye Bombardier ëpp na waxtu. Non, loolu aussi il faut que seen di dagg, parce que nag amateur yi mën ñoo toog seen kër yi ci stade bi nga ne ci géew bi waxtu di turé galaaj. Il faut ñu dagg la moom. Loolu moom ku ñu ci dagg ci géew bi préparation mystique, ku ñu ci dagg yaa ko, parce que dañ la koy wax avant ak après. 15 minutes nga am pour préparation mystique. Minute bi ci tegu dañ lay dagg, nga signé ne waaw, nga ñëw ci géew bi am fa waxtu. Lam bi jeex nu kii da ngay kaas léegi sax ngay kaas, waroo kaas. D'accord naa nag ay biir bëre bi avertissement yi moom, yooyu moom d'accord moom, mais ci géew bi moom préparation mystique bi dafa bari, dafa bari, dafa bari. Gars yi dañuy dugg ci géew bi 19 heures, 20 heures lañuy suufal ko baa bi. Da ngay préparer mystique. Non, c'est trop, c'est trop, parce que mbër dafa bëgg xaalis. Barke sëñ ba bu CNG bayu dag bu foofu di nga gis bër buy sote ko ba 10 heures.
Ci ko diggi.
Waaw, doo pare di CNG li mu def nii, il a très raison. Am na ci waaw, dëggu wër la wax. Man moom loolu moom am na man de wax dëggu si Yàlla, kenn mosuma dagg ci préparation mystique, parce que boo ma nee wuli 5 minutes moo nga am 4 minutes, ma ne noppi naa. Oui, galaaj bi ñëw ci géew bi, gis nga galaaj bu xes ñëw ci làmb, foo tuuroo ci biir lamb ji nga ko tuuroo. Ay dama ca géew baak tur foo même bi dem ci géew bi boo ko tuuroo ci cumikaay mu ngi ci biir lamb ji rek. Billaay, loolu moom dama cee ànd ak CNG 100 %, way.
Làmb ji jeex na, comme ni nga ko waxee, nee na dina tëgg ay làmb tasaare ko ci Sénégal. Ndiaye Wuli, lan ngay tàggatooyee, lan ngay wax axlu làmb, ñi lay seetaan ak ñi la bëgg?
Di gërëm ñëpp, di santaat ñëpp. Président CNG bi fi nekk, man ku ma neex la de. Moo ma gënal Alioune Sarr parce que moo gën a ouvert. Dama dëgg. Bira boo ko woowee jot ko, barke Seydina Mohamed. Bira boo demee bi bureau dugg.
Amul sécurité.
Waa lam nag xamuñu li ñu bëgg. Kéba Kanté doon na wax, mais na gën ci affaire lam parce que lam ji xamuñu li ñu bëgg. Kéba na ci gën de.
Kéba su bëggee nekk président CNG nag.
Na ci gën parce que ñii neex noo jiite te lañ saaga donc. Bira seen bu bokk jot ko. Boo demee biroom gis ko, mais loo bëgg leneen bi doon wax Alioune Sarr doo ko gis, neexul gis. Ñu andi leen ku disponible, ñu koy xas. Waaye wala lam lu ñu bëgg ab dof bëram lam moom xaalis la bëgg, te il faut ñu gars yi di dagg xaalis, amul sax exception, il faut ñu dagg xaalis parce que li ñuy def ci géew bi dafa bari. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Madoune Lat Diop maa ngi koy gërëm, nit ku baax la. Nit ku baax la Lat Diop.
Président LONASE.
Président LONASE.
DG.
Di dicté LONASE, doomu yaayu Saliou Khoule ak Omar Mbaye. Vraiment dem na élection Guédiawaye ñaari yoon ñàkk ko, mais nag teewul aussi Guédiawaye dañ ko bëgg. Le président Macky Sall bu remaniement bu mu ko bay moom DC la, mais wax dëggu si kuy def social la Lat Diop. Pape Modou Fall moom Madoune, encore une fois nit ku baax la Pape Modou Fall. Ministre yi costume di karawaatu di bañ a woyu téléphone, Pape Modou Fall bokku ci. Li Macky Sall bëgg lay def mooy dugg ci askan bi di woyu téléphone, boo ko woyee mu jël la di dimli. Barke Seydina ma Jurbel ñamu dimli, man mii wuutal na ma 10 nit liggéey, mooy rek dicté l'emploi, ndaw yu yëpp a ngi liggéey. Ñu mel ñooñu la Macky Sall bëgg, dicté yu mel ni Pape Modou Fall, jege askan bi, di jàppale askan bi, ouvert, di woyu téléphone yi, di recevoir nit ñi, di xam seen soxla. Macky li nga bëgg ci loolu la Pape Modou Fall nekk. Waaye ministre yi nga xam ne ni karawaatu rek ak directeur yi duñ jël appel, Macky daqal nu ñëpp.
Mu ne.
Ministre yi karawaatu na Macky daq ñëpp, moo gën di.
Liiru, ah damaa juum. Wuli nga gën a bëgg, la mooy sa plat préféré?
Man yaasa, yaasa moom laa gën a bëgg, yaasa yàpp Bëgg naa ceeb bu jën bu weex. Len daal laa dul lekk. Ceeb bu jën bu xonq bëgguma ko. Man lu xonq laa bëggut. Tegoo ma ne Macky képp kuy sol lu xonq na ko dàq. Lu xonq nu ko nit di togge, nit di ko lekk? Waaye ma du lu xonq noo ko war a lekke? Looy lekk lu xonq? Te lekk lu weex tal. Yaasa bu weex tal laay lekk. Ceeb bu jën bu weex tal. Maafe bëgguma, daa ñuul. Suluxu neexuma, daa ñuul. Supp sa neexuma ndax daa ñuul. Man lu xonq ak lu ñuul duma ko lekk, duma ko sol.
Dibi nag?
Dibi moom baax na, dibi moom.
Léegi dibi daa weex.
Non, dibi boo ko lakkee day weex tal. Barke Sëñ Tuubaa, dibi daa weex. Boo ko lakkee, dibi boo ko lakkee day weex de. Xanaa kon damay ci ku ma lakk dibi weex tal lay waaw, dibi moom daa weex, ginaar daa weex.
Après Père Medoune, daa bëgg a toog ba nga sës. Kan mooy woykat bi nga gën a bëgg?
Kéba Seck.
Kéba benn mi.
Kéba Seck laay déglu.
Lan moo tax nga bëgg ko?
Dafa mën a woy. Sama oto Kéba Seck lay déglu. Bu dee góor ñi, Kéba Seck. Jigéen ñi, Fatou Géwél, Kiné Lam. Woykat yi fi ne kat dina mën a woy. Woy xam nga woy léegi, woy TikTok.
Fëtti fëtti.
Fëtti fëtti caaj rasa bin bin taa woy la. Yëngalal kii boy dari waar waay boy mënat na woy, barke Sëñ Saaliw. Gis gis raas gis, maanaam boy léegi TikTok rek, foti foti woy la. Non, barke Sëñ Ba mënuñoo woy de. Man duma déglu sama fudu saa woy woy la.
Ah, lu woy?
Sama fudu saa.
Waaw.
Woy la.
Laurent
Woy yooyu du woy. Woy da ngay woy woy wu baax, woy wu neex comme Kéba Seck. Waaye Seck sax day woy woy wu neex. Sidy Diop day woy. Pape Diouf aussi ku mën a woy la. Ah, Pape Diouf ku mën a woy la. Pape Diouf dama koy déglu. Seen Bébé Bass ku mën a woy la. Mais booy yii fi ne woy tik léegi.
Alay roy de.
Youssou Ndiaye dina ba pare.
Woykat la. Nouvelle révélation la.
Réew yi, barke Alaaji Fallu, Sénégal neex na. Wax na waaye Youssou Ndiaye.
Mais kooku moo toj fu mu nekk nii.
Waaw, mais lu mu toj?
Dëkk bi xanaa. Gisoo bu wootee ñëpp ñu koy wisee.
Waaw, man loolu moo man daal.
Moom vert lay solo, yow bañoo vert.
Moom vert baax na, naataange la moom, neex na ma parce que day sol lu baax. Youssou moom neex na ma parce que day sol lu baax moom, même bu mënta woy, li muy solo neex na ma, waaw. Neex.
Ama sa défaut principal?
Gaaw a mer. Dama gaaw a mer, mais duma jàpp mer. Léegi mën naa xuloo ak yow, après ma gën. Madoune Masila Joob nit ku baax la. Danoo yàgga nekkante korore, mooy muy sama sëriñ nag, mooy tam moom nit ku baax. Masila wax dëggu sell la. Xol bu rafet la yore. Barke Sëñ Bamba Mbakke. Te it ku mën a wax la ci lam nag la, dëggu sell la. Masila maa ngi koy sant di ko gërëm. Sama xarit la, sama sëriñ la, ku baax la. Masila bi muy takk soxna maa ko ñaane. Non, nit ku baax la Masila Diop.
Looy tàggatoo?
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Kese. Looy wax liiru?
Non, liiru jaan moom vraiment di ko wax ne na bay siis, na bay fiir. Serigne Cissé, ñun ñëpp a ko bokk. C'est ma fou de ça.
Ah. Père Medoune, Père Medoune, kontaan naa lool vraiment. Accueil bi neex na, émission bi, waxtaan bi, macha Allah, teg na ko ci heure, ci temps, ndax buy wax da ngay naan comédien la, waaye bu waxee ba nga déglu ko di nga naaw ay kàddoom, ndax xel bu sell bi muy waxee. Kontaan ci moom bu baax a baax, waaye kontaan sama cameraman bi, sama papa, sama mag, sama xarit Père Medoune, di ko ñaanal jàmm. Ah. Seri Jami Gueye.
État Madou. Lii nag bu ko dag jàmm mbaa jàmm lu tax ñëwatul?
Jàmm moos.
Lu ko teye ñëwaati?
Femme mariée la.
Série dafa am série bu muy def.
Ah.
Cinéma.
Est-ce que xam nga ne Madoune mii jàmmi ku ma neex la? Est-ce que am jàmmi kenn da ko fecc nii? Ah, Madoune xam ne dara wala bay na fecc léegi. Même su ngeen nekkee seen kër du fecc. Non, mais ku mën a fecc la, barke Sëñ Daara Mbakke. Ku ma te temps muy nekk di fecc, feccoon na clip Pagaay Mbay bi. Yaa ko xam nga, non vraiment ku ma neex la, ku mën a fecc la. Non, mooy itam man boo ma nee damay bëgg di bi ma gisee muy ànd ak Madoune, ma ne waaye xale bi dafa ma neex, mais nag aussi Madu am nga soxna su non ku baax, barke Mohamed. Ku am fayda nag, jigéen boo ko takk, takkal ku am fayda, ku am caractère, ku baax, ku bari jàmm, mais ku am fayda. Yow it yal na nga am jëkkër, mais bari nga ree de, bari nga ree de, am nga caractère, bari nga.
Du ma ree, loolu may jooy.
Caractère tuuti, mais bay na reetaan day mbàkke tapale ka bay reetaan.
Yow wuli, yow permis nga ne kilifa la, ñëpp xam ne kilifa la. Suba ba léegi yaa ngi koy daaj, mu ngi ree. Léegi ma bañ a ree, du ma ree. Waaw, baax na. Kontaan ci yéen bu baax a baax, bégg leen. Noonu la ñuy def saa su ne rek, li actualité ci biir réew mi dinañ ko daal di topp ba mu neex ci MPROD. Bégg leen bu baax a baax, yokk leen abonné yi, seetaan ko, ñu jox leen information yu wér te wóor. Jaajëf, ba beneen yoon ak beneen waxtaan.